أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen web TV bi alazhartouba.com. Yéen ñi nekk ci bitim réew ak ci biir réew bu Sénégal, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi ngeen taamoo bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com ak ñi ngeen safoo di bàyyi xel li nga xam ne moom moo di émission bi di Zone 28, nekk émission bu nga xam ne day wax jëm ci yoonu murit, waaye itam ci dëkku Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ak lépp lu nga xam ne day laal yoonu murit ak fi nga xam ne moo di Touba ak fépp foo xam ne murit d'ailleurs ma nga foofu toog duñu bàyyi xel. Tey ji nag, comme ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi wax jëm ci li nga xam ne moom moo di yoonu murit, waaye itam wax jëm ci li nga xam ne moom moo di ndaw ñi, ndaxte kenn mënul wax avenir u ëllëg ci bépp lu mu mën doon ci bépp secteur ci àdduna te waxoo li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum ndaw ñi. Ba tax na loolu tamit day am solo lool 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 ci yoonu murit, ñu ciy wax jamono bu nekk. Dëkk bu nekk ci àdduna soo demee, ndaw ñi am na lu nga xam ne moom la ñuy def seen loisir, soit ci lépp lu mu mënti doon, ci secteur yu mu mënti doon, ndaw ña ña nga ci di ca yëngu. Waaye itam fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ndaw yi fi nekk naam ñi ngi yëngu ci wàllum éducation, jëm ci wàllum njàng ak njàngale, waaye itam ñi ngi yëngu ci leneen lu nga xam ne itam ci suñu culture la bokk, muy toog séq ay gitaay yi waxtaan, di ca waxtaan ci actualité yi nga xam ne day faral di am ci réew mi, xew-xew yi nga xam ne day faral di am tamit ci dëkk bu sell bi ci Touba. Ñu ciy def ay table, toog def tour de table, waxtaan ci, xool problème yi nga xam ne moom moo ci am, xool tam solution yi nga xam ne moom moo ci am. Li ni mel la ñu nemmeeku ne mbirum daara yi jamono yi ñu génn yëpp andi na ay problème yu bëree bëri ci réew bu Sénégal, ba tax nguur gi jëloon yenn ci ay dogal ne daara yi nga xam ne wàccewuñu ak yoon dana ko jël rek daal di koy tëj, fermer ko. Waaye itam daara yi nga xam ne dañoo wàccoo ak yoon, mu jël ay ndimbal fas yéene ka faa dugal. Loolu tam indi woon ay coow, indi ay jafe-jafe ci réew bu Sénégal, ba tax nag fii ci dëkk bu sell bi ci Touba, yenn ci ndaw yi nga xam ne ñi ngi faree ci wàllum éducation bi ak njàng meeg njàngale mi, ndax bu ñu waxee daara alxuraan yi, ndaw ñi surtout ñoom ñoo tax ñuy wax. Ñu toog nag daal di fas yéene séq jotaay waxtaan ñoom ci seen biir, xool yan solution lañ mën a indi ci li nga xam moo di problème boobu, xool tam daara yi dëgg-dëgg lan mooy seen problème. Loolu nag ñi ko def di Union nationale au service de l'islam, di UNSI, di kuréel gu nga xam ne ni dañoo lëkkale seen doole, di ay ndaw yoo xam ne dañoo lëkkale seen doole ngir rek fas yéene jëm ci liggéeyal l'islam, waaye itam lépp loo xam ne nii luy gaaral l'islam rek ñu taxaw bu see indi ay li nga xam ne moom moo di ay solution. Tey jii ñu ngi fii ci Daaru Marnaan. Bu ngeen gisee jumaa ji, ngeen xam ne fii bokk na ci bërëb yi nga xam ne dafa am lool taarix ci yoonu murit. Fi la ñu tàmm nag ngir def fi li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Kon xam naa ni sans plus tarder dañuy dem rek ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore débat bi ak waxtaan bi. Bokk na ci ñooñu Serigne Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi nga xam ne bokk na ci conférencier yi gën a mag ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ànd ak ñi nga xam ñoo di association bi, dégtal leen li nga xam ne moom moo di waxtaan bi te dellu siwaat. May fàttali ne tamit thème bi moom mooy di ne problème yi nga xam ne ñoom ñooy am ci école arabe yi ak école coranique yi, solution ak problème yi naka lañ koy fexee ba xool nañ koy càmbare. Loolu moo nekk thème mu tay bi. Lépp nag ngeen koy bàyyi xel ci seen web TV de alazhartouba.com ci seen émission Zone 28.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى.
Xaaral ma jéem a biral daaraak njariñ yamu am, ndegam xamoo ko, xerawlul jéem a déglu lile. Moo saytu réew mii ci baatin, bul ko xel yaari, moo tee ba ay du fi am, moo tax ñu koy terali. Mooy jàpp nit gindi, leeral xol ba jox ko njubit, minal ko jaamu ba lum def muy dëppook ndigali. Mooy def ci nit ki sawar njaxlaf te xam la mu doon, tey jéem a dundew ñaqam ngir bañ ku koy xëbali. Daaraay tojab xol, di xiirtal nit ci fàggu lu lew, xamal ko wër téef, xamal ko doylu ak mosale. Doo gis ku daara defar muy dox di kaasaka toj wataakatal pënu waay waay yar bi lee matale. Bul jéema lim doo ko man réew mi, nitam wi fi gën ci daara lañ génn ji wax wér na duk tàndale. Alxaaji Maalik kiy Baay Ñas, limaamu ca Yoof, sëñ ca na baag ñañu maaseel mooy ka leen xamali. Sëriñ bu mag bii fi Tuuba Daara moonu ko jox te moom la yor yar ca ñam àndal ñu cay yaale. Ku mel na Maam Cerno, sëñ Ndam Abdu Mbakke Buso, sëñ Mat Lamin Gay, sëriñ Mor Jaara fuñ taale. Fu dul ci daara ko saa Seex Ibra Faal, fu dul ci daara ka saa Seex Ibra Saar waka saa Masan ba Jóob waka saa Seex Ibra Nam Faali. Ñi ñépp daara nu leen jox. Moo nekkat yëmu ca ne réew mi koom-koom bi ñam génnee ko yor ba file. Li doomi daara yi gàddul koomu réew mi bu doon ci jëmmu tey jii manaa mooy ruuga koy dundali. 60% ak 70 am ya moom lañu wax ne ñoo ko yor bu ko di ngat jëngu nuy tappale. Nitam wa ñooy mool te ñooy gas, ñooy tabax balafon, ñooy installé ka defar yu jekk ciy saali. Ñooy menuisier ka métallique, ñooy électricien, ñooy baana baana ji, ñoo fiy doglu ay tool yi. Ñoo seere business bi, ñooy jël roppalaane ilaa Hind ak Dubaay yekki Siin ngir faggu ay maali. Te léegi ñooy chef ya, ñooy jël surga gaaya demoon école di jàng tubaab ji wax du bokkaale. Te boo ko seetloo ne seen société yee gën a dox ci réew mi ngir xamu nuy caaxaan te duñ baali. Seen ñooñ du ñaxtu, dañuy fay weer la cinq bu jot, du njeexalug pay na xam nañ xàqi nekkaale. Lu baax ci réew mi le ñoo def loola bàyyi lu bon, seetil ñeneen ne du ñoom giñ naa bilan faali. Te lii du ay wax, ku am xel seetlu dal di ko gis ne nëbbuwul jant njolloor dëgg baa ngi nile. Njaboot gu mel nii ku leen am bàyyi leen xel a war te sàmm seen ndey jëleen nampal te koy terali. Ba boog nga bàyyi ko ak boppam ci jàmm ju sax moo gën nga koy xeex a kay gàkkal di tuumaali. Li ngeen du tudd ci gàkk yi daara dung ju ba tax ne lim defar mi ngi nii ngeen lànk koo xooli. Attaqué ngeen ko ci mboolem wet gu nekki pexe ngir bëgg askan wi def nasraanu lañ faali. Def ngeen ni surne ak ay tiitloo ka jàpp ka tëj defi kilib di tiyaatar ngir di tooñaale. Teewul ba tey daara yiy dox, toogi leen taba ko yàllaa ko ngemmu te koy santoo ko roof doole. Ngir moo ne nahnu nasal na sukkuraa ci lu bir te mooy ki koy wattu ndaw kaaraa nga rijjaali. Ku juddu mooy ñëw bindal ko téere tudd turam, ku faatu it moom la nuy woo nan ko seddaale. Mote ma noppi te faf gàttal na cas wi la way jébbal ko ñooñ daara ñii buurub xaras faali. Taxawlu naa tribunalub diina laa taxawoon defub avocat di kaasal daara miñ ma fale. Lay naa ba bàyyi te foog naa yit na may xale yey na dëgg laa jiitaloo nag xam gu mat ci lile. Ku xam te am xel na dal may farle moo di la gën ne ànduma ak mbër mu ñuy daanee la kay bësali. Yàllaa ko samp ma koy ñaan nag mu gën di ko xaar te sàmm mu ñuy jàngale kay jàng téere bile. Ci jépp lor ak pexey noon ak lu jóg bëgg a jëm ci ñoom tadiw ay mu dal koy fekk na mooy musali. Te dolli leen jàmm ak wér, fan wu gudd ak ndam, wërsëg wu yaatu te nuy jaamoo ko gëm dogali. Ci barke Cheikh Bamba suñ yaakaari tey ba ëllëg laa ñaane lii man Basiir Lo mii ko fii bindali. Ak barke Njol Makka xayrul xalqi ahmadana sala wa sallama mook saabaam yabur terale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonenteem bi alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatu wassalaam, ngeen mbégte ngir fas yéene séq ak yéen jotaay bi. Di sant bu baax, di gërëm mbooloo mi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu def yitte ci amal jotaay bu mel nii ci jamono ji ñu toll. Mu nekk jotaay boo xam ne jombul jàpp nañu ne mën naa am lu fi génne loo xam ne dana mën a am bunt yu mën a jaar pour saafara lenn ci jafe-jafe yi ñu war a waxtaane. Su ko defee, ginnaaw bu ñu leen ndokkeelee, di ndokkeel mbokk yi nga xam ñoom la war a seqal jotaay bi, ki nekk ci suñu ndeyjoor te teew ci jotaay bi ñu war koo njëkk a jox kaddu, di ku ñu xam, sëriñ Alxaaji Njaay, sëriñ Daara.
Waaye ki war a nekk incha Allah it ci suñu côté càmmoñ te ñëwagul, ñu koy xaar, muy almufattish al ustaaz Serigne Cheikh Mbacke Dieng bopp. Su ko defee kon incha Allahu taala ñooñu lañ war a seqal jotaay bi ak mbokk mi nga xam ne moom ñoom ñooy ànd jotaay bi. Su ko defee kon li ñu war a waxtaanee mooy jàngukaay yi alquraan yi, jàngukaayu diine yi, jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ak lan moo ko mën a saafara. École yi alquraan yi mooy daara alquraan yi ak daara yi ñuy jànge diine mooy daara arab yi na, maanaam lan mooy ay jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ak lan moo ko mën a saafara.
Ñaareelu tomb bi muy jàngukaayu làmmiñu arab bi nga xam ne mooy tax nga jariñoo alquran ji, moom it yan jafe-jafe la jàngukaayu arab yooyu am, jafe-jafe yooyu yan ñu jàpp ne moo ko sabab, jafe-jafe yooyu yan moo koy saafara. Almufattish Sëriñ Seex Mbàkke Jeng ak seegul, waaye bu ak see it jàpp naan lool ne dana bari yu ñu nuróole ñoom ñaar ñooñu ci ay jafe-jafe. Dana bari yoo xam ne bu ma ko tuddee fii, tudde ko ci kaadaru daara, kiy jàngale arab dana jàpp ne moom lay waxal, dana jàpp ne jafe-jafe yi arab yi lay wax, ndax dañ koo nuróole, ndax ñoom ñaar ñëpp lenn leen tax a jóg mooy dundal téere bi ak tasaare ko. Moo tax faw ñu nuroo ay jafe-jafe. Li ñu njëkk xam ne mbokk yi mooy ne daara dafa judduwaale jafe-jafe. Daara ba mu juddoo rek la am jafe-jafe yii ñuy bëgg a wax yépp, ba mu juddoo la ko dar ba fii mu toog. Ca nag du tàggalikook moom, ca nag du tàggalikook moom, da koo judduwaale. Jafe-jafe yu bari la. Bokk na ci yooyee, ci jafe-jafe yi nga xam ne daara am na ko, jafe-jafe barab. Daara am na jafe-jafe fan lay nekk, fan lañuy jàngalee alxuraan, barab bu baax bu ñu waajal bañ man faa def lépp. Daara am na jafe-jafe boobu. Yaakaar naa école arabe yi day xëy na ndax amuñ jafe-jafe boobu ñoom, jafe-jafe barab bu ñu waajal nga xam ne looloo ko tax a jóg. Daara am na jafe-jafe boobu, muy jafe-jafe bu rëy rëy, muy jafe-jafe bu mu judduwaale, da koo judduwaale. Nañ bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba nga xamee ne Yàlla nee na ko nag, maanaam wax yu wàcc na ci moom, mu jànkoonteeg lam jànkoonteel ca Iqra ja, ba jóge ca xunti ma nga xam ne fa la ko sëriñ daaraam ba doon jàngale, muy Jibril alayhi salaam. Jibril sëriñ daaraam ba nekk borom bi subhanahu wa taala. Daara ju njëkk ja njëkk a jànge ci kaw suuf nekk xaaru Xira, donga daara ba njëkk nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu jugee foofa ba ñëw ci kër gi, ci tënk ak ci gàttal, ak tiitaangeem jàng melokaanam wa ak fam jaar ak soxna sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Keroog ba nga xamee ne nag donga daara bi moom dañ koy jàngal, waaye liñ koy jàngal dañ naan ko bu ko téye jàngale ko, luñ la jàngal jàngale ko. Yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayk. Ay benn benn daara nga fay set yoo xam ne da ngay mën a xam ne ñii manhaj bi ñu jaar ñi ngi jàngloo xale yi alxuraan ju set wecc. Ñu ci bari ci ñoom da ngay dégg ñuy jaxase ay riwaayaat ca duñ ko sóoraale. Fekk sëñ daara ba jànge noonu. Ca damay wax ne yow mii ja ubbi daara da ngaa war a waaj ngir ubbi daara. Lépp luy xam-xam bi daara laaj moom waratoo cee gàttañlu. Damay faral di wax ne ku nekk da ngaa sa métier boo ko xasee tànn wala ñu tànnal la ko, war ngaa góorgóorlu ba xereñi métier ma, na ko sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Waaye Yoon wu ñuy jaar ngir jàngale alxuraan ju set, li ëpp ci dëkk bi riwaayat Warsh mi nga xam ne min ashabi riwaayat, riwaayat yi gën a jafe, Warsh ci la bokk. Warsh moomu ñu ëpp ci ñun moom la ñuy jàngale, waaye bari waa na ñoo ci xam ne jàngale wuñu wax dëgg Yàlla Warsh. Li ñuy jàngale du doon du riwaayat Warsh, dañuy jaxase. Da ngay dégg ku ne xula a'udhu, boobaa jëngoo riwaayat Warsh. Xula ba noppi na a'udhu bi rabbil falaq. Xula alif ga kay yow su alif ga masque ak alif ga jël nga ko bu yàgg jox ko laam nga, alif amatul masque moom. Boo nee xula rek a'udhu nga war a jàng, waaye tu waratoo jàng, waratoo ko jàng. Ca bari na ci ñun ñoo xam ne loolu la ñuy jàng ba léegi. Da nga koy dégg imaam yu bari bu ñuy julli àjjuma, da nga koy dégg wa yatajannabuha lashqa, wa yatajannabuha lashqa. Yow kay ba nga dindee sukkoonam nga ba waxoo wa yatajannabuha, kon ha rek nga sañ a wax, waaye waratoo wax ha ba noppi ne lashqa. Ca da ngay ñooñu ñooñu ñi génn ci daara yi mooy xamal ne ba léegi manhaj salim boo xam ne day génne donga buy jàng alquran ju wér ba léegi jafe, suñ jafe-jafe la. Mbokk yi, nañ ko nangu, suñ jafe-jafe la. Ñàkk xereñi métier mi, loolu jafe-jafe la boo xam ne bari na yuy ñëw ci kanam insha Allah taala, ci yooyu moom moo koy sabab.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Djili Diouf, Abdoul Khadir Diouf Djili. Donc ma nekk porte parole ci suñu association bi di Al Ittihad, ñu tuddee ko Union nationale au service de l'islam. Nga xamee ne si dafay liggéey pour lépp loo xamee ne si daal dana mën a jëmmal l'islam. Ñu nekk ci saa su nekk di ci yëngu, di ci taxaw bu baax a baax a baax. Loolu sax moo jur daje mi nga xamee ne si ci ngeen ñu fekk tey jii. Mu nekk ndaje mu ama am solo moo xam ne gis ngeen conférenciers yi dikk nañ, ñu ngi ci waxtaan bi. Thème bi aussi dafa jëm ci problème yi nga xamee ne si jàngalekati alxuraan yi, sëriñ daara yi ak école arabe yi ñu ngi koy jànkuwanteel. Yooyu problème yooyu, yan solution lañ koy amal. Donc loolu yëpp ñu ngi ko amalee ci suñu union bi ñuy tuddee Union nationale au service de l'islam. Donc loolu mooy li nga xamee ne si moo waral ndaje mi nga xamee ne si ci ngeen ñu fekk tey jii.
Lan mooy seen ay objectif ci union bi?
Waaw, suñu objectif nag daanaka dafa bari bari, waaye boo xamee ne si sax duñ mën a wax yëpp yëpp, waaye li ñu tax a jóg, li ci ëpp solo mooy li ñuy tuddee al kalimatul umma al islamiya, maanaam communauté islamique bi yëpp seen kàddu ñu fexe ba mu nekk benn. Nga xamee ne si dañuy jógandoo di toogandoo, maanaam ni ñuy wax dañuy xàccandoo di dóorandoo. Loolu nag nekkut loo xamee ne si lu yomb la, waaye li ñuy wax bay ci say oom, dañ koy commencé fii ñu nekk ci Touba. Su ko defee gën koo yaatal fépp foo xamee ne si fii rek Yàlla maye nañu ñu yeggale fi suñu kàddu. Loolu bokk na ci suñu objectif. Bokk na ci itam ba léegi suñ mag ñi nga xamee ne si ñooy suñuy référence ci diine, ñooy suñuy référence ci lépp, ku mel ne Cheikhul Khadim, ku mel ne Alhaaj Malick, ku mel ne ñeneen ñi nga xamee ne si ay nit yi tariixa lañ nekk fii ci réew mi. Seeni mbind ak seeni jàngale dafa mel ne boo seetee sénégalais yi ni ñuy dundee, comprendre guñ ñooñu seeni njàngale naka la. Bëgg nañ ci def ay gëstu ngir mën ko gën a wesaare, gën ko mën a yaatal bu baax a baax. Bokk na tamit ci suñuy objectif yi nga xamee ne si dañ ciy liggéey saa su nekk mooy dañuy faral di gis ay menaces wala ay sabotage yoo xamee ne si dañ koy def di ko teg ci deru l'islam, wala mu am benn actualité boo xamee ne si dafay am concerné jullit ñi, concerné ñëpp, mais dañuy gis ne ñi ciy wax daal vraiment taux lay doon bu faible, nga xamee ne si niñ ci war a waxee dëgg-dëgg duñ ci war a wax, et puis message bi fi mu war a yegg day mel ne du yegg foofu dëgg-dëgg. Donc bëgg nañu liggéey ak ñooñu ñëpp, su ko defee gën a yaatal ba wax ji mën a jàll bu baax a baax a baax. Bokk na tamit ci suñu objectif ñu fexee ba am benn journal, te loolu ñu ngi ciy liggéey, boo xamee ne si dañ koy génne, mu nekk loo xamee ne si c'est mensuel, c'est-à-dire weer bu nekk dañ koy génne, mu nekk journal boo xamee ne si c'est en arabe, même day am version française, parce que fii dañu seetlu ne Touba ñi fi ëpp di ay intellectuel, ay arabisants lañ. Donc ñooñu tamit war nañ mën a am seen chance ci loo xamee ne si dañ ciy dellu à chaque fois di lire, nga xamee di intégré wu bu baax a baax a baax ci li nga xamee ne si mooy xew ci biir société bi. Donc loolu ci suñuy objectif la bëgg. Bëgg nañ sax même bala yàgg danañ fexe amal benn forum boo xamee ne si danañ ci jàppoo ak ñi nga xamee ne si ñoom lañ ci war a jàppoo, ñu mën a fësal suñu liggéey bu baax a baax a baax. Daanaka daal suñu objectif bari na bari waaye goo xamee ne si Dana xaw a naqari pour ma lim yëpp, mais yooyu daal, soxna si, mooy yi nga xamee ne si ñoo ci gën a fës daal. Donc kuréel gi ñu ngi ko sos ci le 18 août ci 2011. Depuis boobu nag ñu ngi continuer, ñu ngi liggéey. Siège bi fii ngeen ñu fekk la tey ci Touba Darou Manane. Donc man maay porte parole bi, sëñ Babacar Sarr mooy président bi. Am na ñeneen ñoo xam ne si ñu ngi bokk ci biir. Peut-être xataay waxtu wi dana tax du ñu mën a présenter ñëpp ñëpp, ku mel ne Cheikh Sànqe mu nekk Serigne Daara. Donc ay arabisants, ay francisants, ñëpp daal ñu ngi ci biir kuréel gi. Loolu mooy li nga xam ne si bëggoon nañ ko jàllale comme kàddu ci seen rajo. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon bàyyi xel. Gis ngeen waxtaan bi nga xam ne moom la ñu assisté sànq, am solo ki nga xam ne am na ko solo. Lii bokk nag ci li nga xam ne ci njàng mi la bokk, ci yar bi la bokk, ndaxte lépp loo gis ci àdduna dañu koy waxtaanee. Réew bu Sénégal mënul dem bàyyi diine, ndax itam xam nañ ni 97% nit ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee réew mi di Sénégal ay jullit lañu. Kon yaakaar naa ni diine lu fi am solo la, te mënuñu wax diine te waxuñu alxuraan, mënuñu wax alxuraan tamit te waxuñu suñu ay doom, ndaxte ay jullit lañu, dañ leen war di jàngal doomi réew mi tamit ak lu mu ci mën ci doon, ak képp ku ñu mën di coloniser yore ñu tamit ak langue bu ñu mën di jàng. Yaakaar naa ni war nañ ci gën a mën a bàyyi culture islamique bi, te loolu bokk na ci jàng alxuraan, téere yàlla bi, ba mokkal ko bu baax a baax a baax, doon door a dem seet yeneen culture yi, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Kon yaakaar naa ni waxtaan bu am solo la, waxtaan la boo xam ne ni yaakaar naa ni ay njëriñ jógee na ci. Gis ngeen borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo ci participer, ñëpp doon ay ndaw, ñu ko organiser tamit nekk ay ndaw di UNSI, Union nationale au service de l'islam, nekk lu ama am solo, nekk itam loo xam ne développement réew mi lay nekk, développement dëkk bu sell bi ci Touba la nekk. Kon yaakaar naa ni Touba bu fekkee am na yeneen ndaw yu nekk feneen tamit di def leneen, seen jeunesse, maanaam ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, bokk na ci li nga xam ne seen itte la, moom mooy fexe bay débattre, maanaam di waxtaan ci problème yi nga xam ne moom la réew mi di jànkonteel. Ñi ngi sant bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew ak fépp ci àdduna bi, waaye itam ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ba émission bi mën a jàppandi, di way xarala yi, bokk na ci Serigne Cheikh Samb ak ki nga xam ne moo di Serigne Soy bu Mbàkke Mar, Serigne Lamine Touré ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci bu mu mën a yemb. Ñu ngi leen di jaajëfal, leen dig daje beneen yoon ci seen beneen numéro Zone 28 ak Soxna Awa Ndiaye ci Web TV bi di alazhartouba.com. Jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو أو هديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو أو هديات.